الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq. Xam naa tomb biñ tànnoon ngir waxtaane ko, yaakaar naa xatum waxtu wi ak li nga xam ne perte nañ ko ci temps bi ñu may ñu jàllale lépp. Dees ci daal jàllale lenn rek, li ci des ñu tënk ko, ndax jikko yi Cheikh Ibrahima Khalil lañ waxoon ni moom la tomb bi doon. Ñu tënkoon ci ñetti tomb nag yoo xam ni mooy léppi diine, te mooy ak ngëm Yàlla, akub njullit, te mooy wommatu ci jëfe ndigal yi, ak li ñuy wax al ihsaan, te mooy rafetal. Nga xam ni léppi diine génnut ñetti yëf yooyu. Waaye temps boo xam ne perte nañ ko moo tax xaj na yeneen yi ci waroon a jàll yëpp jombul lépp lu mën a jàll. Ak ngëm Yàlla nim mel ci jëmm ji nga xam ni ci moom la ne, ki ko manqué mi ngi mel ni kiy ñaw te fasul catul wëñ ga. Kooku laa sàkka amul benn sikk ci ni saa bu ñawee la muy ñaw ba noppi, bu xëccee rek day mel ni mosutoon a ñaw dara. Kon ak ngëm moom munta ñàkk. Te Cheikh Ibra dañ koy melal ci ni ku gëm Yàlla la woon, te ku ko xam bind ci moom, wax ay jikkoom, muy bayit wu muy waxe ni Cheikh Ibra Ndiaye la ñuy wax, Cheikh Ibra Ndiaye lañ fiy wax jikkoom yi mu xam, yoo xam ni lottal na soodaan te wér na gaa yi ko xam. Ngëm Yàlla googu, ginnaaw bi mu nekkee ci moom ak de settantal waxi Borom bi subhanahu wa taala, te mooy alquran ji, ci laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara, sawaraw shawq takk ci xolam, mu dégg woote sëriñ bi, ca la bàyyi lépp lu mu nekkoon dem wuyu ji sëriñ bi ngir jaayante ji ak moom, ngir li sëriñ bi waxoon ni képp koo xam ne sàkku naa yegg ci Yàlla, na ngoy ci sunna si yonente bi te ànd ak sëriñ boo xam ne nag du jeng ci zahir, du jeng ci batin. Sëriñ boobee bu àndee moom dana ko wommat ci yar ko ci soobu jëm ci boroomam, bàyyi lépp luy aada. Man talaba alwusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Kon Cheikh Ibra, bi nga xamee ni sawaraw sopp boroomam ak nam ma yegg ci Yàlla takk na ci xolam, mu dégg woote sëriñ bi, ci la laxas dem fekk sëriñ bi, tàbbi ca woote boobee, ni ki nga xam ne noonu la ko mag ñi jamonte woon ak sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, ñu bari ci ñoom defe woon ko. Nga xam ne sëriñ bi, bi muy feeñ ci am ndigalul woote, daa mel ni sawara wu tàkk ci lëndëm, mboolem dundat yi naaw buñ ko séenee dañuy naawee di ca dem. Noonu la mag ñi defoon jëm si ci moom. Kon doy na sëkk rek ñu melal ko ci ak ngëm Yàlla. Ak ngëm nag, yonente bi ni mu daan tooge cib jataay, léegi-léegi ay jëmm di ñëw di ko fa laaj lu leen yitteel. Toog na bis ci jataay, am ku ko laaj ni ko: "Kan mooy ku gëm Yàlla?" Mu ni ko: "Ki gëm mooy koo xam ni way gëm yépp mucc nañ ci see mucc na, musal na boppam ci seeni alal ak seeni bakkan. Koo xam ne nit ñi mucc nañ, bakkan yi nit ñi mucc nañ ci yow, seeni alal mucc ci yow, kooku mooy ku gëm Yàlla." Fexe ba bañ a lor kenn ci jëmmam, fexe ba bañ a lor kenn ci alalam. Cheikh Ibrahim mii ñuy waxtaani ay jikkoom nag, melokaan woon na melokaan wu mel noonu yi.
Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran bi muy melal ñi nga xam ni ñooy way gëm yi, ba muy wax: "Qad aflaxal muminuun", ñi gëm day texe nañ, alladina hum fi salaatihim xaasi'uun, ñi nga xam ni bu ñuy jooxe jaamu Yàlla dañ cay ànd ak ragal ko, waaye dañuy woon gannaaw am po, di joxe asaka, sàmm seen bopp. Ñi mel noonu, melokaan yooyu mu lim, mu ni ñooñu ñooy dëkke Firdawsi bu ëllëgee. Kon melow ngëm bu jàllee, la cay topp mooy buñ nee nit ki mu'min la, ñi ngi xaaraat ci moom mu jéggiwaat beneen marxala, muy beneen étape wala beneen tolluwaay, muy nekk lan? Muslim. Te mooy wommatu nag ci ndigal yi. Te Cheikh Ibrahim dañuy wax ni kaana xarisan, kaana musliman xarisan ala al ibada, nekkoon na jullit buy wommatu ci ndigal yi, doonoon ko xër lool ci jaamu Yàlla, rawatina nag lii di julli. Bokk na ci ndénkaan yi nga xam ni siiw nañu ni dénkaane woon na ko, waxoon ni bu fi bàyyeekoo ab bàmmeelam bu ko kenn tabax ndax muy mën a dégg nodd. Ak xëram ci ndigal yi bokk na ci tegtal yi ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Wax nañ ni mas naa gisante ki njëkk a nekk xalifa Cheikh Ibrahim, di ko laaj naan ko: "Ana sa way jur wa?" Waaye bokk na ci la ci Cheikh Ibra teg: "Ma nga fa di ñeme koor rek." Al muslimu buñ ko waxee ba tey, yonente bi am na leneen lu mu ci waxaat nim melale woon aji gëm, wax ni: "Al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani." Ab jullit mooy koo xam ne moroomi jullitam mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxom. Muy ñaar yoo xam ne nag ci jamono jii jafe na lool nit ki mën a fexe ba jullit ñi mucc ci, bu mënee fexe ba nit ñi mucc ci loxoom, lor juy jóge ci loxoom jëm ci ñoom, boo watuut dana ko jafe lool mu nit ñi mucc ci lori làmmiñam. Ndax li ñuy wax jëw daa yomb lool, daa dem a dem ba mel ni sax ni noy yi nekke lu mënta ñàkk ci nit ñi, nit ñi dem a dem ba di ko dund dundin woo xam ne day mel ni lu mënta ñàkk la ci ñoom. Kon a Cheikh Ibrahim, loolu dana ci doy ñu xamee ci ni ab jullit la woon. Ginnaaw bi mu nekkee mu'min, muslim la woon. Kon ban étape moo ci toppaat nag? Mooy nekk muhsin, te mooy ñetti ponk yi nga xam ni sëriñ bi nee na moo ko fi taxoon a ñëw. Ci ñett yooyu la doon woote. Buñ la laajee sëriñ bi moom lan la doon woote, ab woote moom Sëriñ Tuubaa génnul ñett yooyu, mooy al imaanu bit tawxiidi, gëm Yàlla bu tegu ci wéetal ko, wal islaamu bil fiqhi, jaamu Yàlla ci na koy ki fi Yàlla yónni woon doon jàngale, wal ihsaanu bit tasawuf, di sellal nag, te mooy looy jëf Yàlla rek tax. Point boobu di al ihsaan, koo xam ne nekk na ci moom, moom la ñuy woowee muhsin, mooy aji rafetal. Te Cheikh Ibrahim ko làmboo woon melowoo wii la. Te borom bi wax na ci Alxuraan ni na ngeen gaawantu jëm ci luy maye njëggalu Yàlla, tey maye aljanna, aljanna yoo xam ne Yàlla nga ko waajal ñi nga xam ne ñoo ko ragal, ñi nga xam ne dañuy génne seeni alal di ko joxe ci jamono yomb yomb ak jamono yoo xam ne jafe-jafe daa am, di wan mer, ku leen tooñ ñu jéggal la. Lam ca teg mooy Yàlla daa bëgg ñi nga xam ni dañuy rafetal. Kon ñi mel melokaan woowu ñooy melo yi ñi nga xam ni ñuy rafetal lañ. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquuna fi sarraai waddarraai walkaadimina algaysa walcaafina an innas. Lam ca teg wallahu yuhibbul muhsinin. Cheikh Mouhamadul Xayri di doom ci Cheikh Ibrahim mii nuy waxtaane, bi muy melal Cheikh Ibrahim ci melaw lii nu toll di ko wax mooy al ihsaan.
Wax na ci ni sell ba mel ni Yuusuf ak taaram ba, fees dell ak Yàlla kaza yonent. Kon dañuy wax ni kii dox jëm ci Yàlla daa am ñaari tànk yoo xam ne moom la war a làmboo, muy sharia ak xaqiqa. Picc muy naawe wenn laaf, nangam amut deesu ko wax, waaye yaakaar naa dana jafee gis. Mu ne ko nag moom Cheikh Ibrahim mii ñuy waxtaane daa feesoon dell ci ñaari wàll yooyu, muy ci côté sharia boo ko ci lambee, boo ko ci peesee mu mat ko sëkk, soo xoolee ci côté xaqiqa mu mat ko sëkk. Bu loolu jàllee, ñu ñëw kon ci ak toroxlo. Toroxlu daa doon loo xam ni nit ki lu ko Yàlla mën a cërale ci cër bu rëy, bu newut ci moom jombut, lum jëfoon mën naa xëy bés rek yàqu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du dolli benn jaam boo xam ne dañ koy tooñ mu mën a fayu ba noppi di ko di jéggale, Yàlla du ko ci dolli lu dul tedd ga. Kon ñu tooñ la nga mën a fayu ba noppi baale, amul lu ko féete kaw. Waaye nee na amul kenn kenn koo xam ne daa saxoo di toroxlu lu dul ni Yàlla daf koo yëkkati. Kon ku taxoo di suufeel boppam, Yàlla yëkkati ko. Liñ ciy dégg kon, ku yëkkati boppam, Yàlla suufeel ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ji muy am yépp, bi ko Yàlla yónnee dañu ko woon: na nga wàcce sa bopp ci kanam ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waxfid janaaxaka lil muminin. Moom Cheikh Ibrahim nag melowoon na melow toroxlu woowu ak li Yàlla di def ci moom lépp ak cëram. Waykat ba wax na ko ni ko: béjjën ba rëy na, taxtil mu daan ku mu man, noorul jalaal ja mu xam moo ko may leer ya mu xam. Béjjën ba rëy na, taxtil mu daan ku mu man, noorul jalaal ja mu xam moo ko may leer ya mu xam. Kon bu la Yàlla joxee daraja, moo xam darajay zahir la wala darajay baatin, bum tax nga won ko ko Yàlla xañ. Cheikh Mouhamadul Xayri ba tey mi ngi waxaat ci mbindam: jàmbaar ja moo ka mën a denc baatin, ab dànn la doo gis mu sànni laaxal. Mas naa wax ak kenn ci ak njabootam, bisub keroog tuuti mu feeñal mbootam. Nee na keroog cërëm ya dootu nàcc lu dul sëriñ bi, loolu jar na fecc. Seey naa ba man mënatuma waxtaane lu dul ci Yàlla ak Moustapha may waane. Kon day wane ni borom cër la woon lool, waaye nag taxul mu wone woo ko, waaye daa nëbbu boppam ba jóge. Toroxlu nag, Abu Bakr ni Siddiq, nga xam ne bu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàllee moo gën ci jullit ñi, nee na fekk nañ tedd nga Yàlla mi ngi ko denc ci ragal Yàlla, am koom Yàlla mi ngi ko denc ci wóolu Yàlla, teraanga nag mi ngi nekk ci toroxlu. Kon Cheikh Ibrahim bi mu xamee lii moom la jël toroxlu def ko muy mbubb moo xam ni moom la sol ba wuy ji boromam. Yonente bi waxaat ci beneen xadis ni Yàlla wax yu na ma, wax ma ni ma dee leen toroxlu ba kenn bañ a ndamu ci kaw kenn. Inna Allaha taala awxa ilayya an tawaadau xatta la yafxara ahadun ala ahad. Sayidna Ali karamallahu wajhahu am na ay bayit yu mu wax yoo xam ni loolu moom ki ko gis, gis ko gisub xol te bañ koo gis gisub bët, kooku dootu mën a rëy rëylu ci kanam kenn, waaye fu mu toll rek day wàcce boppam. Day wax ni nit ñépp ci anamuk tolloole boo ko dee xool ay nawle rek lañ. Koo xam ne nag yaa moom am nawle nga, waroo rëy ci kanamam, ndax nit ñépp boo seetee ci ñaari nit rek lañ bàyyeekoo, kon kenn gënagul kenn lu dul nag ci ragal Yàlla. Annaasu min jihati tamthili akfaau, abuhum aadamu wal ummu xawaa. A Cheikh Ibrahim bokk na ci melokaanam it ko amee woon yërmande la. Am.
Na ku bind ci moom ay bayit yoo xam ne moom it day tegtale loolu yi, te wax nañ ne loolu ko ko def jàng na ko ci kanamam. Laa biir na, loolu la ca wax, laa biir na am ngor te am lislaam, du bot di du nëx, doo gis mu wax aji laaj lut ni cas ni ko am. Laa biir na am ngor te am lislaam, du bot di du nëx, doo gis mu wax aji laaj lut ni cas ni ko am. Ku laa biir la woon, lamboo jikko yi nga xam ne lislaam da koo tagg yépp, du boddi kenn, du nëx, du nit kuy soppeeku. Doo gis mu wax aji laaj lut ni cas ni ko am. Ku ni ko indee tam lam lay tontu rek mooy am. Te am na fu sëriñ bi waxoon ni ijaal jawaaba haati haaka, ku ni la indi daal bu ko tontu leen lu dul ni ko am. Balaa nuyoo yow nga gis mu ree lu jëkki waxam, Cheikh Ibra yàlla na nga raw lor, jàmm ngay mën a xam. Waaw, balaa nuyoo yow, loolu day wane màndargam laabiir ak yërmaande bu ne woon ci moom. Nee na saa boo ko jubsee daal, balaa nga koy nuyu, la ngay njëkk a gis ci moom mooy ay bëñam. Kon yàlla ñu ko Yàlla doolee fayal. Sellu am xelam bindeef na ci moom it ba tey bayit yi nuy bëgg a wax. Woykat baa ngi koy wax naan ko: yaa sakku jàmm te am ak woy farak ki fi gën, bur Yàlla may na la xel moo xam ni kenn du ko am. Am xel balaa baax di bijjiw yiw, di ñut di ngërëm, di yokki maqaama, mbaa muy xamle luy taxa xam. Waaw, am xel balaa baax day bijjiw yiw, di ñut di ngërëm. Ndax li nga fi gis ci jamono ji te muy ay jumtukaay yuy yàq yépp, am xel a ko defar, moo ko génne, waaye xel ya day xel yu baaxul. A Cheikh Ibrahim ba tey nekkoon na di ku dëddu àddina. Buñ nee dëddu nag, nekkut sol ay yére yu ndaysaan, yére yu wañso, wala dëkk dëkkuwaay bu doyadi, wala bàyyi saw yaram mu taq. Waaye an nadaru ila dunya bi ayni zawal, mooy nit ki na jël bëtam di xool, bu koy xoole addina, na koy xoole ne luy jeex la. Bu boobaa ku dëddu addina ak lu mu mën a sol ak fu mu mën a dëkk ak waruwaay bu mu mën a yor. Bokk na ci melokaan yi ba léegi, bokk na ci melokaan yi ba léegi, fexe ba loo am mu bañ laa tax a bég ba débordé ba romb fuñ la yam loo woon, waaye bul ñàkk dara bam tax laa saalite. Loolu ba tey ci màndarga yi wane ak dëddu la bokk. Dara du dugg sa loxo ba tax laa bew, waaye doo ñàkk dara ba tax laa saalit. Màndarga la ci màndargam dëgg. Te Cheikh Ibrahim nag melo woon na melokaan yooyu. Waykat baa ngi koy wax naan ko: gàddaay nga àddina ak mboolem naqar yi mu xam, rusloo nga saytaane, bégloo say xarit yi nga xam. Moom Cheikh Ibrahim ba tey nekkoon na di ku mën a muñ, di muñkat, wa kaana sabiran. Te loolu li koy tegtale rek doy na ci sëkk coono yi nga xam ne daj na ko bi nga xamante ni jaayante na ak sëriñ bi ba génn dëkk ba nga xam ne fa la miinoon ci ay at, ba ni nga xam ne noonu la sanc dëkk bii nu toog tey ci atum 1915. Nekkoon na moom Cheikh Ibrahim ba tey di koo xam ni ku Yàlla jox xikma la, muy xam-xam boo xam ni nit ki du man ni ji, du man ni kenn na ma ko jàngal, Yàllaa koy sotti ci xolam, muy wax yu gàtt te am njariñ lool. Moom Cheikh Ibrahim, borom bi defaloon na ko lool. Te lay tax Yàlla di jox jaam bi xam-xam yooyu nag du dara lu dul ragal ak ragal Yàlla. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Ndax xolub doomu aadama bi day mel ni ab seetu. Ab seetu nag, saa bu pëndee wala dara taq ca rek, mën naa gàllankoor ak leeram ba la war a la ne ca kanamam du mën a tànk ci seetu bi, du ci mën a feeñ. Waaye saa bu la ca taq seetee rek, mu jano pays ba, Yàlla di ca sotti ay xam-xam yoo xam ne du ko jàng fenn. Moom Cheikh Ibrahim nag melokaan woon, melo woon na Melo woowu yi te mooy Yàlla dénkoon na ko xam-xamu xikma, ginnaaw boo xam ne xam-xam yi nga xam ne des koy fàggu moom fàggu woon na ko ba géeju ca lool. Dénk googu ko Yàlla dénk xikma tegtal la ci kenn ci njabootam, sababu mu tudde ko këm ko tudde, te kooku mooy Cheikh Mouhamadul Xayri mi nga xam ne bari na lool lees xam ci Cheikh Ibrahim, te ci ay mbindam lees koy xamee. Bi mu ganee àddina, mu demoon ci moom Cheikh Ibrahim dem ci ku tedd gi ngir yëgal ko ni ko gandaa feeñ ci kër gi. Tombeek booba kenn ci naar yi nga xam ne daa nekkoon ci toppoon sëriñ bi génn àddina. Bi mu ñëwee, sëñ bi di ko ko tàggewaale, wax ko Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim ca la amee dégg ni kon sëriñ bi da koy wax ni ko gan gii feeñ, boo demee tudde ko. Bayit yooyu Cheikh Mouhamadul Xayri def moom moo nuy firndeelal loolu. Ma ngi koy wax naan mas naa dikkal sëriñ bi tey siyaare sëriñ bi, naa ko Yàlla mooy suñ seere, wax na ma tey loo xam ni mooy sa yóbbal, ëmb bu rëy la, nanga ko fob te santal. Nee na ku sukk jébbalu soo xàccul sa këri aljana ya dootu gental. Yàlla na nu Seex Bàmba musal ci xàcc te yéen nu boppam bu nu kenn sàcc. Sëriñ bi tàgge ko keroog naaram ba Muhammadul Xayri ma doon soppeem ba, ni ko keroog Muhammadul Biidaani bisub keroog la ruuga dem jinaani. Ko xam xikam la wax ja daal koy tabbi lisaanu xaal, Yàlla nu barke tabbi ci darajay Muhammadul Biidaani ma ñu duppee Muhammadu Suudaani.